Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi ñu nekkoon, te mooy Xilaadatul Marjaan, ñu gën koo xam ci Albarsanjiyu, te sëñ Musaa Ka way ko, mu jëm ci siira yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Noo ngi jéglu nag xaw gee tàmbali tey ak jamono yi weesu yëpp ñàkk a joxe bind, xat-xati jamono la woon. Kon ñoo ngi yemoon ci bul fàtte cam sañu naa Zayd ibnu Haarisatin, jàmbaar ja des fa Badar ngir sopp Yàllaahu. Muhammadu asadun wa mihrasun ca la woon, raqilatun saabit ak Zaydu Yàllaahu. Foofa lañ yemoon ci jataay bi weesu. Kon dañuy sof rek tey sunu bindu tey, tàmbalee ko ci kaabun wa wahbun wa mas'udun ñëwoon na Badar, wa abdatun wa abidun ñëw na Yàllaahu, imaaratun wa xasinun thumma zalabatun abu usayfata awsun ñëw na Yàllaahu, imaaratun summa mas'udun wa xaarisatun xalaadu waaja xamoon jom, waaja xamoon jom ñëw na Yàllaahu. Kon ñetti bind yooyu la ñuy jël tey. Kon fii njëkk tey mooy kaabun wa wahbun wa mas'udun ñëwoon na Badar. Sëñ Musaa Ka tudd Kaabu. Dama lay indil ñaari Kaabu yoo xam ne fekke woon nañ xare Badar, ngir bu ëllëgee bu ñu rombaatee beneen Kaabu du jar ñu koy taxrifal. Ka ci njëkk mooy Kaabu ibnu Sayd ibnu Xays, bokk ci Xasraj, ansaari la, bokk ci Xasraj. Fekkee na xare Badar, fekkee na xare Uhud. Yàlla dogal na keroog Bi'ru Maunata mu bokk ci ña muccoon, waaye wax nañ ne ci xaswatul Xandax lañ ko faat. Ku bokk ci al Fihri moo ko rey. Beneen Kaxbu mooy Kaxbu ibnu Hamas al Juhaniyu, moom itam fekke na xare Badar, fekke na xare Uhud. Mu des ku ñu wax Wahbu. Nee na Kaabun wa Wahbun, kooku mooy Wahbu ibnu Saad ibnu Abi Sar, fekke na xare Badar moom Wahbu moomu sëñ Musaa Ka indi, fekke na Uhud, fekke na Xandax, fekke na Xaybar, fekke na sulhul Hudaybiya. Ñi ngi ko rey ci xaswatu Muxtata, ci lañ ko faatee. Ñetteel ba mooy Mas'ud. Sëñ Musaa Ka tudd na fii nag ci ñetti bay ñetti ñaari Mas'ud, Kaabun wa Wahbun wa Mas'udun ñëwoon na Badar, mooy benn Mas'ud bi, ak Imaaratun summa Mas'udun wa Haarisatu. Kon dama la ci indil rek ñi fekkoon Badar tey Mas'ud rek, dama leen indil seen tur, bu ko defee yi ci kanam duñ ci jaaraat. Ka ci njëkk mooy Mas'ud ibnu Rabiata al-Qaari, nga xam ne allié Bani Zuhra la woon, mu gàddaay dem Yasriba mooy Madina. Fekke na xare yépp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi ngi bokkoon ci al muhajirin. Su ma bañ toon a guddal, ku ma tudd danaa la tudd giir gam bokk. Am na ku ñu wax Mas'ud ibnu Saad ibnu Amir, moom itam fekke na Badar, fekke na Uhud, ña ngi ko rey ci xaswatul Xandax. Mas'ud ibnu Sahmin mii kooku moom ci Awsi la bokk, ci ansaar la waa ansaar, waaye mi ngi bokk ci al Aws. Mas'ud ibnu Rabiha moom mi ngi bokk ci al Muhajirin. Kaleen ñetteel mooy Mas'ud Ibnu Aws, fekk na mashahid yëpp, xar yëpp, mi ngi faatu ci xilaafatu Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu wala radiyallahu anhuma, mooy Omar ak Mas'ud Ibnu Aws, wala radiyallahu anhum mooy ñi ma tuddoon ñëpp rek. Kon kooku mooy Mas'ud Ibnu Awsin boobu, moom itam ci Xasraj la bokk, ci waa Xasraj la bokk. Am na keneen ku leen ñeenteel muy Mas'ud Ibnu Xaalid, fekke na xare Badar, fekke na xare Uhud, ci waa Xasraj la bokk. Am na ku ñuy wax Mas'ud Ibnu Saad Ibnu Xays, fekke na xare Badar, fekke na xare Uhud, ñu ne ñu ngi ko faat ci Bi'ru Mauna, am na ñu ne ñu ngi ko faat ci Xaybar. Kon yaakaar naa Mas'ud yooyu doy na. Bu ko defee bu ñu robaatee Mas'ud du jar ñu koy tudd. Kon tuddal naa la benn Mas'ud bu bokk ci muhajirin, tuddal la benn Mas'ud bu bokk ci al Aws, tuddal la ñetti Mas'ud yu bokk ci Xasraj. Kaabun wa Waabun tudd naa leen ak wa Mas'udun, mu ne ñëwoon na Badar. Mu teg ca wa abdatun wa abidun ñëw na Yàlla, ku ñu wax abdatu ñëw na fekk Badar, ku ñu wax abid ñëw na fekk Badar. Bu dee abdatu mooy abdatu ibnul Xasxaas al-Balawi, moom fekke na xare Badar, waaye ca xare Uhud lañ ko faatee. Bu dee ki ci des mooy Abid Ibnu Abi Abid al-Balawi, moom fekke na Badar ak Uhud ak Xandax, ci waa Awsu la bokk. Waaye amaan na keneen te mooy Abid Ibnu Aws Ibnu Malik, moom itam fekke na Badar. Wax nañ ne moom sax moo jàppoon Abbas Ibnu Abdul Muttalib ak Nawfal Ibnu Haris ak Uqayl Ibnu Abi Talib, ñii keroog Badar ñoom moo leen jàppoon, ñoo moo leen jàppoon prisonnier de guerre, indi leen ci yont bi. Moom ci al Awsu la bokk, ansaar la, ci Awsu la bokk. Kon foofu doy naa yem. Bu ñu robatee Abid rek du ñëw, du jar ñu ciy jaaraat su ma ko fàttewul. Mu teg ca ne imaaratun wa xasinun summa zuhlabatun, ñetti saxaaba la indi foofu ci xabu bay woowu ñu fekkee Badar, ñu fekkee Badar. Gis nga sëñ Musaa Ka mu koy defee ni mu neexee. Baytu njëkk wi daa indi ñaari sa ñetti saxaaba, xabu njëkk wi ci baytu njëkk wi, baytu ñaareel wi, xabu ñaareel mu indi ci ñaari saxaaba. Kaabun wa Wahabun wa Mas'udun ñëwoon na Badar muy ñett, wa abdatun wa abidun ñëw na Yàllaahu muy ñaar. Gis nga bayit bi ci topp noonu la ko def, imaaratun xasinun summa zahlabatun, xabu njëkk bi mu indi ci ñett, Abu Usayfa awsun ñëw na Yàllaahu, xabu ñaareel bi mu indi ci moom itam ñaar. Noonu defe ni woon wu neex la. Kon mu indi imaaratun, indi na ko, mën nañ cee tudd imaaratu Ibnu Hasm, fekk na bayxatul xaqabatu saniya, fekk na mashahid yëpp, xare yëpp, ña ngi ko faat ci xare maxarakatul Yamaama, ci lañ ko faat. Maxarakatul Yamaama ci lañ ko faat, mooy imaaratun bi. Indi na ci ñaari imaaratu, waaye buñ tuddee kenn ki doy na, keneen ki danañ ci ñëw xëy na ci jotaay yi di ñëw. Mu tudd Xasinun, moom itam ci ñu fekke woon Badar la, mooy Xasin ibnul Xaaris, fekke na xar yépp, mi ngi faatu ci atum 32 ginnaaw gàddaay bi. Mook Tufayl ibnul Xaaris ñoo bokk baay, mbokkam la.
Ginnaaw bi mbokkam mi faatu ba am ay weer rek, moom ci la faatu ci bi gàddaay bi am 32 at, mooy Xasin ibnul Xaaris. Mu des kon Zu'labatu wala Saalabatu. Am na Saalabatu Ibnu Xaatim, fekke na Badar, ñu rey ko ci xare Uhud. Am na Saalabatu Ibnu Omar Ibnu Musin, fekke na almasahid yëpp, fekke na xare yëpp. Am na Saalabatu Ibnu Anmata, fekke na albayhatul xaqbar thaniya, fekke na xare Badar ak Uhud. Am na ñu ne ci xaswatul Xandax lañ ko faate, ñenn ñi ne ci xaswatu Xaybar. Loolu wuute la ci waa siira. Mu teg ci Abu Xusayfa ak Awsun ñëw na yàllahu. Abu Xusayfa Ibnu Xatbata as mi nga bokk ci saxaaba yi njëkk a dugg ci lislaam, gàddaay dem Éthiopie, fekke na xare yëpp, ña ngi ko faat ci maxrakatul Yamaama moom Abu Xusayfa. Awsun moom itam fekke ne, nee na sëñ Musaa Ka nee na ñëw na, Awsu ñëw na xare Badar. Am na ku ñuy wax Aws Ibnu Sabit, fekke na bayxatul xaqabata saniya, fekke na Badar, xare Uhud lañ ko faat. Kon tuddal naa la benn Aws, naa la tuddal ñaar ba ñett. Am na ku ñuy wax Aws Ibnu Xawla, fekke na xare yëpp, mu bokkoon na sax moom Aws Ibnu Xawla mi bokkoon na ci ñi amoon tawfiix yi, mu bokkoon ci ñeroon sàng yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ko faat ci xilaafatu Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhum. Am na ku leen ñetteel mooy Aws Ibnu Sabit, fekk na masahid yëpp, moom mi sax ak soxnaam suñu wax Xawlatu bintu Saalaba, aaya Alxuraan wàcc na ci ñoom muy aayatu zihaar. Kon foofu doy naa yam. Mu teg ca imaaratun summa mas'udun wa xaarisatun. Tuddoon naa Mas'ud yi di jar ma koy tuddaat. Wa xaarisatun, tudd na ku ñuy wax xaarisa, moom am na ku ñuy wax Xaarisatu Ibnu Nu'maan, fekk na xar yëpp, mooy saxaaba bi nga xam ne am na tawfiix gis Jibril ñaari yoon, muy Xaarisatu Ibnu Nu'maan. Mi ngi faatu ci xilaafatu Muawiya Ibnu Abi Sufyaan. Am na ku leen keneen ku tuddaat Xaarisa, muy Xaarisatu Ibnu Suraaxa, moom fekkee na xare Badar, ca xare Badar boobu lañ ko faatee. Kon indi ximaaratun, indi masudun Ibnu, indi xaarisatu. Gis nga baydu ñetteel wi moom itam xab bu njëkk wi ñett la ci indi. Gis nga fee day def ñett, def ñaar, def ñett, def ñaar, waaye gis nga fii mu defaat ñett, def benn. Loolu dafa rafet loolu ci way, da lay kontaan la sax yow mi koy déglu, yow mi koy jàng. Kon xab bu mujj bi xalaadu la ci indi, daal ne waaju xamoon jom ñëw na yàllahu. Am na ku ñu wax xalaadu Ibnu Suwaydu, bokk ci Xasraj, fekke na albayxatul xaqbatu thaniya, fekke na xare Badar, fekke na xare Uhud, fekke na Xandax. Ñi ngi ko rey ci xaswatu Bani Xurayza. Waaw, benn ku jigéen ko bokk ci Bani Xurayza moo ko sànni benn doj, bu doon suñ jamono nga xam moo ko sànni benn mool wala benn brique ca kaw tata yañ nekkoon, mu sànni ko mu dal ci kawam, mu faat ko. Am na ku ñu wax Xalaadu Ibnu Rafi Ibnu Malik, fekke ne xare Badar, fekke ne xare Uhud. Am na ku ñu wax Xalaadu Ibnu Omar Ibnul Jumo, fekke ne Badar, fekke ne Uhud. Kon gis nga ñii la sëñ Musaa Ka indi tey ci ñetti bayit yi, lim na ci 14 saaba yu fekk woon xare Badar, muy Kaxbu, Waxbu, Mas'ud, Abdatu, Abid, Himaaratun, Xasinun, Saalabatun, Abu Usayfa, Aws, muy 10, ak Imaaratun, Mas'ud, Xaarisatun ak xalaat, muy xalaadu, muy 14 yoo xam ne sëñ Musaa Ka lim na ko ci ñi fekke woon xare Badar. Kon mbokk yi, sëñ Musaa Ka li muy lim ci ñi fekke woon xare Badar Jeexul, waaye mën nañoo yem fii tey bañ a guddal ba jataay bii di ñëw incha allah ñu wëy ak yéen nag ci li des ci ñi nga xam ne ñoo fekk woon xare Badar te sëñ Musaa Ka indi leen. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ak taysiir, defal ñu sopp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak sopp waa ahlu badrin yi nga xam ne ñooy soppe yi Sëriñ Tuubaa sunu soppe ba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.